Sama xarit bi naa def, yaa ngi ci jàmm? Waaw, maa ngi nii kër Yaa Xadi tey moom laa nekkal fi ci foire bi. Ñu ngi fa promo ba dimanche incha allah. Yaa Xadi mi nga xam ne booy xool boutique am, ma ngi Liberté 6 en face Auchan bi. Kon nag moo ma andi fii, di sama xarit nag, di sama doomu ndey, di sama wóllëre. Kon nag su ma génnee rek mu daal di may andi fii, bañ ma stressé rek naa di mën a toogal jaay, may jaay xeeti baax baaxi nag. Lépp loo xalaat nag ci affaire jigéen moo ngi ci boutique bi, ñoo ngi fi ci foire bi daal di ko tucc tuccal, vaisselle yi, rideau Sénégal moo ko fi gën le.
Ay vaisselle.
Rideau moom partout dans le monde foo wër kër Yaa Xadi ay rideau da ngay takk ba mu neex la nga dimbi def ko nuisette.
C'est la première fois mu ñëw fi yaa Xadi.
Waaw, c'est la première fois bi moo nekk nii, te dañuy bëgg nag mu continuer di law ba faaw, ndax kër Yaa Xadi ñëpp ko xam. Moom partout dans le monde moom ñëpp ko xam. Xoolal suñuy vase, suñuy vaisselle, loo ci gis tarkalla lépp riche macha allah.
Dëgg la.
Suñuy pot ngi nee, pot de fleur yaa ngi nii. Ñun daal dañoo am classe ak kër Yaa Xadi rek nag.
D'accord, d'accord.
Tout est possible nag. Loo fi jëndul foo ko wëri doo ko fa gis. Dégg nga ma la rideau yi da nga koy takk ba mu neex la nga def ko manteau nuisette, daga sa jëkkër kii mant kii yoo waaw mu koy sol di ko cëpp waaw.
Waaw. Bava bava mu sol wala peignoir.
Peignoir la bëgg a wax, peignoir la, peignoir dentelle lay doon. Yee ay rideau amul, rideau tàngaay, rideau seddaay, da ngay takk ba heure bu la neexee nga dindi may ku la saf.
Aha, dëgg la, dëgg la. D'accord. Ku xam Tata Mbodja xam ko ci sawar nangoo liggéey, nga ñëw fii foire bi fekk fi ay femmes battantes comme toi, tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ñu am jom nag. Jigéen ñaa ngi liggéey de, taamu jigéen. Jigéen ñi fii ah ñu ngi liggéey de, kenn toogatul nag. Waaye góor ñi nañ yor jigéen ñi nag te jàppale leen nag.
Dëgg la.
Am nañ jom de, bu ñu mayee loxo tuuti rek barke Seex Ahmadou Bamba dañuy dem. Ay femmes battantes ñoo fi nekk. Ñoom maam Waalo ngi fi, maman Vulgaire, Nogoy Kara, ah ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mënu ma leen a tudd. Ñëpp a ngi fi ak gars yi jeeg ju baax ci bëgg li baax war a wut ci bitigu Mbodia Mbaye di ma xool di ree. Lu ngeen di xool da ngeen a mën a dugg si ci biir réew mi daal di jënd ci man rek Sénégal daal di jëm kanam. Ah kon jeeg ju baax jaa ngi fi di wëndeelu ànd ak seen i couple, seen i jëkkër di leen jëndal ay matériel jigéen. Jigéen dafa baaxoo matériel te vaisselle yi balaa neex nga daal dere sa dressé bu baax.
Dëgg la.
Yàlla boo jëm màggal Tuubaa gi ñuy waajal dëgmal ko rek nga def sa dressé rek, tapis rouge wala tapis blanc, jël sama vaisselle yi daal di ci ràcc.
Bi ñu waajal. D'accord, d'accord.
Ah bu dee sàll nga dakk sama rideau yi dëkk bi daal di yëngu. Nañ ma seet si nag femme battante yi ñoo fi nekk.
Wala am solo nga wax. Dëgg la.
Góor ñi nañ may seen jabar yi loxo ñu doxal.
Dañuy ñëw.
Ñu ngi liggéey de, am nañ jom nag.
Dëgg la.
Teel a xëy tey guddee wàcc, bëgguñu daray góor, ñàkk jariñu rek la ñuy dunde. Kon nañ ñu doole tuuti rek.
Tey lan ngay wax ki nga xam ni moom moo di Jabaay mu invité affaire bi fii nii ci biir foire bi?
Ah Mbodia xam nga bu ñëwee ci foire bi, foire bi yëngu.
Dëgg la.
Kër Yaa Xadi c'est la première fois, mais Mbodia Mbaye c'est la première fois ma dugg fi man it.
Yaa ngi fi soog a ñëw.
Waaw, maa ngi fi soog a dugg nag comme ça nii rek xëy si fi 4 jours, c'est la première fois ndax man yi doon woon sama affaire.
D'accord.
Mais nag Yaa Xadi damaa bëgg bañ ma stressé nag ñu génn ma ca foofu noonu mu diri ma ci fii nii ni ma toogal nag.
Fuñ la génne, fuñ la génne?
Xanaa foofu noonu wuru foofu du ma ko waxaat, côté Liberté 6 la.
Doo ko tuddaat. Moom kay damaa dégg nga ni bàyyi nga foofu tranquillement, ay waxam sax dootoo ko wax.
Bàyyi naa foofu oto Kër Massar Ndiaga Ndiaye jëm Liberté 6 dama leen arrêté. Kër Massar benn Ndiaga Ndiaye yebatu fa Liberté 6 laaj leen même taxi fay yeb nii bàyyi nañ ko ñoom ñëpp léegi.
Ah. Kon daal mën nañ jàpp ne beneen Tata Mbodja la ñuy gisaat.
Ah yow tamit gisoo retour bi tamit Tata Mbodia looy wax nii, man dama du dund stress.
Dëgg la. Retour bu am doole nga indee. Dëgg la.
Nice, xam nga da nga doon liggéey liggéey ba tarkalla nee nañ léegi bëggatuñu mu demee noonu.
Waaw.
Waxtaan la neex borom kër borom réew kenn mën ta xeex ak moom.
Dëgg la. Dëgg la. Foo tollu wax ko.
Ah foo ne mari ko fa tegg nag di gàtt ci leneen fii liñ mën a def leneen bari na, liñ fi mën a def bari na, lépp gën sàcc nekk ci li ñàkk jariñu rek.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ay géwal lañ, lu baax rek lañ bëgg. Kon ñu ngi doxal ci beneen facette.
Foire bi lu tax nga génnaat rek gën a am rigueur? Parce que ñu ci bari ñu ngi jàppoon ne Tata Mbodja bu génnee day complexé, day nëbbatu, xam nga lim nu meloon dootu ko melaat, mais dañu gis Tata Mbodja génn mel dafa gën a am fit.
Parce que gàcce dugalu ma, defuma lu tax may tiit wala may génn durus.
Dëgg la.
Man sàcc ma, fenu ma, jëlu ma alalu jàmbur, fekkuñu ma may jaay dorog, fekkuñu ne ma ko sudul noonu. Waaw, dama doon liggéey, ñu ne ma li nga ko waxee waroo ko waxee. Waaw, loolu gàcce ngaa la am, te su woote amoon sax loolu du am.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga comme nag dem nañ teg la ci béréb ni la nii la liñ ko bëggee nga doxee ko noonu rek. Li ma fa dugal te dul gàcce moo tax aw ma gàcce ba ma génnee.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Voilà, man li ma doon wax dafa leer Sénégal. Kon da nga ko doon wax rek léegi, la ma fa dugal du gàcce. Kon su ma génnee damay gën a nekkaat femme brave.
Gën a nekk ci société bi.
Ah yow tamit damay lëmbe nag ku moom réew mi. Eh fii ku fi toog dañ la koo dénk. Réew mi seen àdduna wërngal këpp sunu borom moo ko moom. Kon àdduna yàllaa ko moom, kenn moomul kenn. Ku ne la ngay doxal bay nii la sab ceeb kooku yow la.
Dëgg la.
Waaye ndokk na bañ ma jàppee ci li nga xam man xaw ma ci benn kii de.
Dëgg la. Ba pare nga dégg ndigal nga ni da ngay bàyyi tranquillement.
Ah bañ a bàyyi jay jaay samay mbokk tax nag am ginnaaw ay doomu géwal ami doom am ginnaaw nag ami mbokk nag. Te nag boo gisee say mbokk nag boo nekkee dara ba gis leen ñu taxawu la niñ la war a taxawoo, soo génnee ñu fat la ci néeg yedd la, soo ca delluwaatee doo gor.
Dëgg la. Très bien.
Koy waxal Mbir mi du ragal de, te ragal sax c'est normal, parce que borom càq du xeex ak borom baatu neen. Munoo jàkkaar ak borom réew ni da ngay xeex ak moom, munul ne. Koo xam fu mu la fa dëj doo fa jógu, bu sa mbokk yëpp doon yuuxu tant que dat ba jeexul doo génn, kooku mën ngaa jaamaar ak moom. Beneen bi ci des, ma ami mbokk, ami nawle, ami doom, deret mooy dox fii, du ma génnaat pour loolu.
Dëgg la.
Non non, fee dafa tàng, dafa metti.
Dafa tàng, dafa metti.
Waaw, dafa xat, dafa tëdd, dafa metti, dafa xat.
Tëdd ba metti na. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Tey am na si ñoo xam ne ñi ngi jaay yu ni mel, yow nga nekkoon di ko wax ak ñi koy jaay, donc tey am na benn message boo xam ne amaanaa war nga ko mën a wax jëmale ko ci ñi nga xam ne actuellement ñoo koy jaay, parce que yow boo bàyyit am na ñu bàyyiwul.
Ñu ngi jaay, ñu ngi jaay. Man jàppee ñu ma jaay de, wax lañ ma jàppee. Man wax du jaay, mais man li may jaay di ko tucc tuccal mi ngi ci suuf.
Dëgg la.
Man li may jaay sax feesul, pourtant dama am boutique. Sama boutique mi ngi Kër Massar, boutique Mbodja Mbaye.
D'accord.
Lépp lu xeetu jigéen di jongee rek ma nga sama boutique. Man li ngay sëyee lépp mi ngi sama boutique. Ku fa dugg da ngay gën a amaat expérience. Lépp luy neex a sëy mi ngi fa, mi ngi sama boutique. Ma am sama boutique bopp, mais man jàppee ñu ma ay non non, jaay jàppee ñu ma jaay.
Dëgg la. Ay jaay yu garaaw yi.
Man wax lañ ma jàppee.
Dëgg la, dëgg la.
Man wax vidéo bu ma wax ñu ne ma da nga ko waroo ko woon a wax, loolu lañ ma jàpp, mais kenn jàppee ma jaay.
D'accord. À part lii ngay jaay actuellement ci loo nekk?
Maa ngi jaay ay fer, cuuraay, parfum, tooyal yépp ci biir. À part lii nag maa ngi woyal sama liggéey, maa ngi 2STV, maa ngi seen teranga.
Waaw, ñu dugg ci loolu tuuti mama. 2S bi ñu gis plateau bi passé xawoon na rëb tuuti ci diggante Ndeye Gueye ak ki nga xam ne moom moo di Sofia, mu amoon ci yenn wax yoo xam ne ñu ngi ko den wecco te yaa ngi woon ci plateau bi. Tey lan nga ci mën a wax ci loolu?
Pour Ndeye Gueye, Ndeye Gueye dara, xam nga affaire bi folo woon rek. Li naan xawma loolu que le meilleur gagne la ñu wax non.
Que le meilleur gagne.
Waaw, que le meilleur gagne. Jaja moo gagné. Waaw, Ndeye Gueye xam naa ne ni mu waxee gars yi déggee ñu ko rek, mais waxew ko neen. Affaire jigéen la rek, du ñàkk détail, mais après jeex na.
D'accord.
Waaw, après jeex na, affaire jigéen la woon.
Déjà vocal bi mu defoon communication bi ñu woo ko ci plateau mu rectifier ko, ñu ci bari nee nañ du dëgg, li mu doon wax noonu réellement loolu lay dund.
Jajaare boo jàkkaaroo xam nitu kese la.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Bamba, nitu kese la. Xaw ma daf ko dund xaw ma, mais man bi ma wàccee plateau ba gisanteeg moom, wax dëgg Yàlla dama ko ne mu am ak mu bañ a am yëpp bul waxati. Mu ne ma waa léegi li ci des nag privé boppam la. Mais Sénégal bu fekkente nit wax na tey ñëpp daw dal dem di ko défendre, mu génn du kaa bi man maa ko moom, nañ jàpp ne moomu ko rek. Xam nga ni kenn du ko topp ba mu sës, te yenn ni kenn du ko def góor, te Jaja du saar boobu. Gis nga coowul sénégalais xajul ci benn doomu aadama njaay. Loo dëgër dëgër jooy, loo am am fit di nga wadd ci suuf. Xam nga des fois nga jàkkaarloo ñoom da ngay defanteeg ñoom, loo dëgër dëgër wadd ci suuf, xajuñu ci kenn. Comprendre nga?
Harcèlement yi.
Waaw, surtout koo xamante ni yow xamul loolu, mi ngi woon ak jëkkëram di animé, bëgguma ci woon sax wax, parce que affaire xale la.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay gis gars yi di ci détail ba seen dënn di fëgg, man du lu jóg ma wax ci. Te fi doon damaa gën a seer ndax damaa tëddoon ba génnaat, sama niveau dafa gën a yéeg, dama gën a seer, bëgguma ay détail.
Yaay high level, yaay high level.
Mais waaw, mais fi doon ni dañ jàpp ni dund ko, dund ko, man loolu laa téye, parce que loolu la wax, loolu laa gëm bay gis leneen.
Dëgg la.
Dund ma ko, dund ma ko, maa ngi sama jàmm, nañ jàpp mi ngi jàmm. Mais yi koy def nii du moom, moomu ko, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi.
Du ko harcelé, nañ ko bàyyi.
Fu ku ne am nga loo wax, ku ne am nga loo wax.
Dëgg la,
Jigéen ñi dëgg di jooy rek, waaye góor ñaa ngi dee de, dañoo mën da yuuxu rek.
dëgg la.
Sëriñ Bamba laa la waatal.
Waaw, mais jigéen ñi tamit ni ñuy accueillir seen borom kër yi dafa garaaw, parce que tamit yor góor mu xamal la lépp erreur mën na am tata.
Ah, mani la, mani la, mani la, loolooy sëy, loolooy sëy.
Waaw, looloy sëy.
Sa jëkkër boo ko bëggee mu nopp la nga nopp, ngeen toog di sëy, c'est normal ngeen communiquer, nekk ay xarit, loo am mu xam, looy dugg mu xam, loolu moo la war yow.
Kon loolu devoir la.
Boo dee ba ci digg ba sa jëkkër wàcc yoonam, yow def nga li la war, bu ci réccu dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Kenn sëyul ngir sa bopp, kuy dee ci kër say dooma tax.
dëgg la. Kontaan nañ.
Te sëy yombul, waaye caaxaan. Man su ma ndamee am alal di ko nëbb sama jëkkër, Yàlla bu ko am lu ma koy doyee.
Mais daa metti de.
Sa jëkkër mooy sa xarit, loo fa jur tey bokk koog moom, yow def nga la la war.
Dëgg la,
Boo lëgee mu war la, moom moo wàcc yoonam, ma yow def nga la la war, kon dara miti wut.
dëgg la.
Waaye bu ñu jël say yombal ko, yombal ko ba ni man sama lépp dama koy xañ sama jëkkër, foofu say amatu fa. Xale il faut ñuy dégg dëgg, soo mënta wax dëgg nga noppi. Li ma gën a métti nag mooy xale yi nga xam ne xamuñu sëy, maîtriser ñu sëy, sëyeeguñu wala ñu jaar ci sëy jàll, ñoom nañu jox nopp nooy sëyee.
Conseil yi ñoo baaxul.
Waaw, nañu jox mag mu leen di wax dëgg te du leen jay ci tarbiyu sëy, xam sëy, yàgg ci sëy, xam luy sëy, kooko mën a jox conseil.
Dëgg la.
Mais koo xam daa jaar jàll wala dugagul bëgg laa conseil, boo ko toppee da ngay suru.
Dangay daanu, day wadd.
Voilà, nañu influencer jeeg gi ñuy sëy.
Dëgg la.
Ku la ñu neex na waxul dëgg, ku la ñu yomb la waxul dëgg. Voilà, man foofu laa ne ba gis leen.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Laay laay koy waxal, man la Mama Mbodja, bienvenue.
Jërëjëf mama, kontaan naa. Déggal lii.